Ay tool nag moom bu ko ay golo attaqué rek, war nañ fee fekk garde yoo xamante ne ni ñooy taxaw jàkkaar ñoom. Sëñ Modou, muy loo xam ne gis nga sax def naa ci vidéo, ku ne def na ci vidéo, ndax li Baye Dame Ndiaye doon wax naan Yàlla moom booy sàcc ndoxam du la wax dara, day bàyyi ba nga duy ba feesal muus mu bëtt sa mbuus. Mu mel ni mbuus yi bëtt nag bari na, ndax ñi doon sàcc ndox ñoo bari. Ñu ràññee ci koo xamante ne wax na ne gis nañ ni mu demee sax daanaka xëy na affaire yi moo commenté boppam. Ndax dane daam ko ma woo, lii laa wax ak moom, far Yàlla heure ya doon benn. Dem na ba koy weddi sax, far Yàlla bis ba mu doon weddi doonaa li sa digganteeg moom. Nan la appel yooyu demee dëgg-dëgg bala ñoo àgg dëgg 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 ci waxtaan wi, sa digganteeg Omar Sall moom?
Waaw, xam nga loolu moom dama ci sant Yàlla sunu borom bu baax. Te it di la ci sant yow sa jëm bopp, ndaxte jataay bi itteeloon na ma lool, ndaxte Sénégal gépp moo ñu toog di ñu diglu. Mu laaj loo xam ne si kon da ngaa war a toog ci kanamu Sénégalais yi leeral. Ndaxte Yàlla sunu borom dafa dogal ñu jël tooñ wu rëy teg ko ci yoonu murit, te ñoom ñoo ko def.
Effectivement.
Léegi nag mel ne fitna dafa naroon a yeewu ci Sénégal. Yàlla sunu borom dogal nag man ma nekk nit koo xam ne si damay dox ci tànku jàmm. Jëmm ji tedd di sama xarit, ñu yàgg dox ci loolu man ak moom, muy sëñ Modou Mbacke Touré. Te mu dëkk ca Kaolack.
Modou Mbacke Nu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Léegi rek woo na ma, daan ne ma émission bi rek laay bàyyi xel jamono Yàlla xam na ko.
Ndeysaan, kon noo ngi koy siyaar bu baax.
Léegi mu daan ne ma ginnaaw yow duggante nga ak gaay yi, waaw, damaa bëgg nga woo Omar Sall, nga waxtaan ak moom, mu yar ay kàddam, te nga wax ko maanaam mu ànd ak dal ak tey, ndax réew mi fin na xaju fi. Léegi man bi ma ko woowee, dafa mel ne dañ maa ilham ne ma enregistré. Wallahi lazim.
Noonu la demee.
Ma daal di jël sama téléphone soxna te vocal bi def ko mais livre di waxtaan ak moom pour bëgg bu ma noppee yónnee ko sëñ Modou Mbacke Touré pour xamal ko ne ko tànk jéego yi ma doon doxloo dox naa ko. Waaye nag maa ngi doon insister pour envoyer ko wax ji, ma téye wax ji. Bi ma demee ba gis Omar Sall daal di def xutba, daal di nettali sama wax ji, waaye nettali ko ci anam bu doy waar.
Waaw waaw.
Bu doy waar sax.
Fen yu rëy.
Parce que man fi ci gars yi déggee sax, man sama dégg-dégg dafa raw foofu. Parce que bu nee kilifa gu mag, kooku jàppal ne dafa pare pour détourner xale yu baree bari ñu wuy si ko, pour maanaam gëmloo leen ne kilifa yu mag yi sax ànd nañu ak ñun. Léegi nag man ma daal koy woo. Bi ma gisee ñu dugal ko ci seen compte bi, dama ko woo direct, nanguwumaa jël. Ma am ku mag ku ma woo ci ñoom, ma daan ne ko Oustaz Omar Sall de daf maa def lu ma metti, ndax dama ko woo doon waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, mu jël samay wax médiatiser ko, daal koy traité lu doy waar nag. Te Yàlla suñu borom dogal na ñi ma ko wooloo woon xam nañ ne man maa ko woo, bu waxee lii danañ jàpp ne man maa ko wax. Parce que gis naa sax mu jox ma rendez-vous 16h, daan ne ma 16h nga woowaat ma. 16h ba mu jotee, bi ma ko woowaatee wuyu ma, parce que domaine bi ma ko laaj.
Mais loolu alxames la.
Alxames laa ko woo. Déedéet, déedéet, kii laa ko woo, altine laa ko woo.
Altine la.
Altine laa ko woo, altine laa ko woo ci ay côté 10 heures, 11 heures yooyu noonu, jàppatuma exact heure bi. Mu jox ma rendez-vous, daan ne ma damaa nekk ci liggéey, waaye 16 heures nga woowaat ma. 16 heures bi mu jotee dama ko woowaat, wuyu ma. Wallahi lazim, ma xam ne kii domaine bi ma ko laaj nii.
Du ci wax ak yow.
Du yàgg mukk mukk ba ñoom seen kuréel bi kenn ku ma ci mën a tontu. Léegi ma daal di woo kooku, wax ko nu mu demee lépp, mu ne ma loolu de sérieux wut, daal ne ma bëri na problème yi ñu am, moom moo leen ko yóbbee. Billaahi lazi laa ilaaha illa.
Dëgg la, dëgg la, sëñ bi, yow la wax dëgg la.
Daan ne moom boo xoolee sax yoonu boppam la yor, àgg na ci sax wax ma lii, daan ne ma boo xoolee moom yoonu boppam la yor, dañ koo bàyyi noonu rek. Daan ne problème yu baree baree bari bu juddoo rek ci moom lay jógee.
Muy Omar Sall, waaw.
Waaw, léegi nag ma daan ne ko comme que demee na nii ba demee na nii, man dinaa leeral. Mu ne ma lillaahi wali rasul, jëlal lépp nga suul. Man ma xam ne kon moom dafa pare pour défendre mbokkam, pare pour toroxal ma man sama jëm bopp. Yaa ngi dégg wax ji bu baax a baax. Ma daan ne comme que demee ni nii, mbir mi sama yëfi bopp la. Ma daal di woo Modou Mbacke Touré, daan ne ko taalal sa connexion. Mu taal connexion, ma envoyé ko audio bi, mu diglu ko. Ma woo sëñ maam Cheikh Mbacke Xaarim aw ba, ne ko taalal sa connexion, mu taal, ma envoyé ko, mu diglu ko.
Sëñ maam Cheikh ñu ngi koy siyaar.
Moo gokk. Mu daal ne ma léegi fexee la dégganteeg sëñ Fall Fall Mbawar. Ma dégganteeg moom, waxtaan ak moom, mu daal di nekk mbir mu doy waar. Léegi nag gars yi daal di jël audio boobu noonu, waxam jooju, boole kook sama audio bi, daal di koy médiatiser. En fait li tax nag mu daal di wax daan ne kilifa gu mag a mag la ci benn côté, ci man li ma ko yaakaar. Donte nag moom anam bi mu doon waxee Xaw naa maanaam jaxase xel yu bari.
Jaxase xel yu bari.
Mais comme nee naa ko man xaritu docteur Lo, docteur Lo la, te dañuy déggante subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Kon ñoom dañoo maanaam dañoo gëm docteur gëm goo xam ne
Waaw, ñoom docteur lañ foog ni boo waxee ak moom rek yaay waaja.
Moom lañ gën a maanaam dinaa ci àgg ci waxtaan, moom lañ gën a respecté sax ci yenent bi. Wallahi alazim, moom lañ gën a respecté ci yenent bi. Léegi nag comme nee naa ko damay dégganteeg moom subaak ngoon, guddeeg bëccëg, day jàpp ne kon kii nekkul nituk neen dal, ku mag a mag la ci yoon wax. Looloo tax nag bi muy nettaliwaat wax ji mu gën koo réyal. Te ci télévision laay waxee, docteur Lo tamit noonu lay dégganteeg moom, damay waxtaan ak moom suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Parce que li tax man ma jàpp ko, daf maa wax wax ji daw yaram. Mu ne sa maam Sëñ Abdou Karim Touré moo ma jàngal risaala, téere xam-xam bu ñuy wax risaala. Daan ne ma sa bàyyi sëñ Cheikh Touré de réewu naar yu bari moo ma fa yóbbu ngir ma jàngi xam-xam. Moom docteur Lo ci lii nag laa ko jàppee. Nga xam ne man ak moom nag wax dëgg Yàlla détails yu bari dañ koy seq yoo xam ne sama diggante ak moom la. Te boo seetloo ci appel bi leeral naa ko, nee naa maa ngi déggante ak ñeneen ñu dul ñoom yor ci yoo xam ne si nag moom ala kulli xaal bu génnee ca ñoom lay jógee. Waaye li am solo ba am solo mooy nit ki boo demee bay woote woo ci alquran ak sunna ne yenent bi ngay roy, saa boo taxawee ci minbar di def xutba ngay jël ay kàddu yu tegginu, ndax da ngay dégg sax muy wax naan nangam day fen Dëgg.
wala quoi.
Waaw.
Waaw, ay baat yoo xam ne bokkut xutba man daal xutba.
Waaw, léegi maanaam kàddu yu mel noonu, kàddu yu mel noonu nga yëkkati ko du ko dugal ci li alquran daal di wax ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan. Lu toll ne néegub Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala, yow nga ne yaa ngi woote ci yoonu siraatal mustaqim, léegi nga di fi utiliser kàddu yu mel noonu. En fait xale yi diine daf leen a ñor ba li ngay wax dugg leen, ñu fas yéenee bàyyi lépp luñ nekkoon ñëw topp si la. Léegi ñoom mu mel ne Yàlla saytaane dafa tënk seenum xel, ndax ki leen di jàngal diine jàngalu leen diine, ay saaga la leen di jàngal. Parce que xutbaam bii di jàll bi ma ko seetaanee nee naa ndax yoon la Macky Sall bàyyi kii nii mu nekk en l'aise, parce que na ko Macky Sall seetaan mi ngi influencé xale yi pour di leen wax daan ne seen waajur yi buñ taxawee bay ñaan Yàlla naan ci barkeb diw attaqué leen. Wallahi alazim.
Waaw, ñoom dañoo ñemewut rek, waaye la xew Mali.
Naan bu leen
ay cëy ku nu attaqué.
Naan
nga xam ne laal nga laalaakee.
Naan bu leen bañ ñu mere leen. Naan man sama yaay dama ci daan jàmm santeeg moom, di ko ñàkkanteeg moom, naan ne waajur waajur la, waaye loolu bu leen ko nangooti. Léegi xoolal ngëm-ngëm boobu nga dugal ko ci bopp xale boo xam ne si xamagul sax luy àdduna, kooku pare na pour féewaloo ki mbokkam. Domaine la boo xam ne si li may wax ñoom duñ ko weddi, képp ku ci nekk pour nga jubóog say mbokk problème la, parce que da ngay gëm ne ay ñii ay nit yi yéefar lañ, te ñoom Yonent bi dafa wax ci ñoom hadis bu wér a wér a wér boo xam ne mi ngi ci Saxiixul Buxaari. Mu ne jamono dina jëw ay nit ñoo xam ne si ñu jàng seen diine lañu doon, ñu man alquran lañ doon, boo woorandeeg ñoom da nga xeeb sag woor, boo julleendoo ak ñoom da nga xeeb sag julli, boo tuddandoo ak ñoom Yàlla sunu borom da nga xeeb sag tudd Yàlla sunu borom. Boroomi sikkim lañuy doon yu gudd te day rab, te it dañuy sol lu cëkk.
Cim.
Lu cëkk. Daan ne bu ñu waxee jëmale ko ci Yàlla sunu borom, yow mi xamul di ko diglu sa xol bi day féex. Mu ne ñooñu keroog yawmal xiyaam sawar lañ jëm, ndax seen wax jooju noonu aggul ci seen dënd ba, ci seen làmmiñ wi la yem, aggul ci seen put gi sax la wax, ci seen làmmiñ wi la jëm. Daan ne fett lañ doon ci islam, nga xam ne si bal lay doon boo xam ne si fett bu tiiree dana yàq ca lam jëm, maanaam boo ko tiiralee jëmale ko ci kéwél dana ko rey, waaye jëmmi fett gi mënu ko utiliser. Mu ne kon day yàq ngir ñeneen jariñoo ko. Te boo xoolee histoire, seen histoire, ñoom américains yi ñoo leen ngemb. Américains yi te des fois dañuy taxaw di wax daan ne tariixa dafa war a jeex Sénégal. Muy professeur Omar Diagne.
Waaw.
Bëgguma woon a sax tudd turam.
Non, kooku moom dama ko seexloo tudd sax ci plateau.
Bëgguma woon a sax tudd turam, waaye
moom waaye nañ dem rek.
Dafa amoon solo ba mu waxee ñoom ñu woo ko yedd ko ni ko ñun dañuy woote ci xam-xam di gëmloo nit ñi xam-xam, kon boo doxalee nii dang ñuy tardeel, parce que mu ne tariixa bientôt dafay jeex Sénégal.
Waaw, daal ne commencé naa jeex.
Daal ne commencé naa jeex.
waaye ci Imam Cheikh Gueye.
Mais kon kooku da nga ciy déggee ne nekk na jullit te xamul dara ci diineem, parce que tariixa moom mooy fondation islam, tariixa mooy aw yoon.
Parce que islam ba mu fi ñëw dafay fekk ay yoon yu bari, mu yoonu yahud yi ak yéefar yi ak chrétiens yi, yoon yu baree baree bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw woo ñu ci gëm Yàlla ak wéetal ko ak topp ay ndigalam te di ko jaamu, muy yoonu siraatal mustaqim. Léegi kon loolu tariixa la, képp ku ñëw wuy si la rek mi ngi ci saw yoon. Tariixa mooy aw yoon. Léegi yow tey jii nga jóge fee ba ci ñoom seen jëmmi bopp, ñoom wahaabi yoona yii, parce que duñu ay ibaadu, ñu ci bari nag dañ leen di jaawale naan leen ay ibaadu, waaye duñu ay ibaadu, ay wahaabiye lañ.
Wahaabiye lañ.
Ibaadu mooy waa kër Sëñ Abbas Sall yi, ay ñoom Lamine Sall waa Louga, ñoo ñooy ibaadu yi, waaye ñii ay wahabis lañ. Léegi tariixa wahabiya ki ko sas mi ngi tudd Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Muhammad Ibnu Abdul Wahab tey jii bu ma doon wax ci histoire am da ngay dar sa gémmiñ, nga xam ne mbir mi li ko lal du ay caaxaan. Parce que islam ba islam daj, Muhammad Ibnu Abdul Wahab moo fi njëkk a woote rey sa moroomu jullit. Rey sa moroom jullit moo tax ñii loo gis ñu def ko bu mu la bett. Parce que boo demee seen téere yi sëriñ yi, lu ci mel ne téere Ibnu Taymiya, ay Bun Baas, ay Xusaymin, Ibnu Kasir, da nga naan ñii defaguñ dara. Parce que seen xaqiida mooy képp ku gëmul liñ gëm dañ laa war a rendi.
Kon ñoom dañoo ñemewul, mais ñun ñëpp ñi ngi pare pour rendi ñu.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, buñ fi matoon 70% pare nañ pour attaquer réew mépp. Parce que boo xoolee histoire bi nga xam moo amoon Birmanie, ñu jàpp jullit ñi di leen rey, te Erdogan président Turquie bi dugaloon fa armoom di leen protéger. Ñooñu ñan la? Ñoom ñii la woon. Parce que réew mu nekk ba sentir na ñu ngi fi tàmbalee am doole, dañuy pare pour attaquer waa réew ma. C'est que problème bi mënoo ne man ab jullit laa ba noppi di woote ci fitna. Yenent bi amul kenn ci ñoom ku ma mas a wax ne, ku ma mën a wax ne mas naa taxaw ci minbar di xutba bay xas moroomu jullitam wala muy ŋàññi moroomu jullitam.
Kon est-ce que ñoom seen woote bi woon fe fan yi du woon démonstration de force?
Effectivement.
Pour bëgg a wane li ñu am.
Effectivement, waaw koy xam nga problème bi, ñoom boo xoolee li ñuy aye lépp dañ koy def.
Waaw, man de loolu ma jaaxal.
Nga ciy mën a déggee ne kon ñoom liñ nekk moo baax, waaye ñun liñ nekk baaxut. Ñoom lu leen neex nañ def baax na, waaye ñun lu ñu def baaxut. Parce que boo xoolee ñu ngi ñuy aaye màggal, ñu ne lan moo tax ñu aaye ñu ko, ñu ne dajaloo la te yenent bi mësu koo def. Léegi suñu leen def si liñ def ci grand théâtre bi lan la? Yow nga ñëw fekk foo xam ne si ay musiciens ñoo fay tëgg ay musique ak i rapport. Yaa ngi dégg, nga xam ne si du jataayub islam, yow nga ñëw woote fa wooteb islam, dajale fa mbooloo. En fait nga gis fa loo xam ne si mosoo koo gis. Muy ñuy wax am ñuy daanu jël di yuuxu.
Waaw, keroog kay sëriñ bi lañ defal bis boobu. Man daa mel damaa nekk ci cérémonie màggalu Touba bi may seetaan.
En fait Nga gis Omar Sall bi muy ñëw, mbooloo moo ko protégé.
nga dëgg de. barke sëñ Touba. Waaw, sécurité yi jiitu.
Amul kenn ku mu wax daane ko mën nit laa comme yow bu ma jege. Te léegi suñu kilifa bu ñu koy def ñu naan xoolal lii ñi ngi jaamu ay nit.
Waaw, ni ñuy def sëñ Muntaxa daal buy dulli si ak ñoom sëñ Basum, sëñ Abdou Khadre ak ñooñu rek lañ ko def de, amul différence.
Omar Sall.
Cëkkal gi daal lañ xamee ni carrément kii bokkul ci ñun moom.
Te cëkkal gi foofu, xam nga problème bi mooy ñoom dañoo desee dégg diine. Parce que jamono yonent bi ñàkk gi dafa taroon lool, am ñu Yàlla sunu borom wërsëgal ñuy xotti ay grand mbubb yu mag di ko puukarewoo. Yonent bi xam ne am na ñoo xam ne rafle nañ, amul luñ solo, te ñii ñi ngi tëdd alalu àddina di ko puukarewoo ci ñoom. Yonent bi daan ne yenn mbubb yi, maanaam ñi nga xam ne si maanaam dañuy sol mbubb di ko puukarewoo, keroog yawmal xiyaam sawara lañ jëm. Yaa ngi dégg, yonent bi loolu moo taxoon ba boo xoolee sax Seydina Aboubacar laaj na ko, nee na ko Seydina Omar nee na ko baa bokkuñu ci, mu ne ko taxoo leen may wax, taxoo leen may wax. Nga xam ne kon ñi nga xam ne dañoo jug pour puukarewu, te ñoom boo leen ko laajee xam nga lan la ñuy indi dalil bi, ne boo nekkee ci wanag di tuur ndox, boo taxawee di tuur ndox day tis sa yére yi. Kon ñoom maanaam ihsaan gi ñu woote woon ndax mi ngi ci ñoom. Xanaa boo duggee ci wanag di tuur ndox nga mën a toog warmal sa bopp.
Waaw.
Mais yow yaa ngi ne maanaam boo dee tuur ndox dana tis sa ci yére yi. Kon loolu
surtout chaise anglaise yi xew léegi.
Effectivement, maanaam dafay wane ne ñoom li ñuy woote woo amul lenn lu nekk ci ñoom. Omar Sall nag am na ay xeeti vie privée yoo xam ne du ma ci àggagul ndax dafa jotagut.
Saa jox ma ko.
Parce que problème bi Dinaa ko junj aw tur rek.
Jox ma ko.
Aw tur booy buñ naan Zakaria xam na ko, xam naa ko, lañ seq xam na, xam naa. Te bu ma ko waxoon tey jii ñu bari ñi nga xam ne si ño topp nañ seen ginnaaw gi di daw, ñu dagg ci lañ nekkoon ñëwaat ci tariixa yi ñu bàyyi woon.
Ilaha illallah.
Boo xoolee Omar Sall ay reen lay jaay.
Ay reen.
Mu njabarkat la moom.
Damay junj rek, damay junj, moom dana xam. Damay junj, dana xam.
Day njabar.
Ay reen lay jaay. 4x4 bi muy war ñaata lay jar? 71 millions lay jar. Kooku reen yi mën na koo may?
Déedéet.
Kon il faut que maanaam ñu toog jàngataat foofu, parce que man am na loo xam ne si man xam naa ko, te su ma ko waxee, wallahi alazimi, danañ xëy di xeex ci seen biir. Mais lu jotagut a wax, da ngay bàyyi ba mu jot a wax nga door a wax. Donte nag dinaa ko partager ak yow, nga xam ne même buñ ma gisatul sax, yow secret yaa ngi garder.
Non, yow dañ lay gis te nag ma ko jox.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ñaar ya.
Oui, tous les armes sont bons à utiliser bu xeex jotee, barke Sëñ Touba.
Ñaar ya, ci seen ponkal yi am na ku ciy dem Qatar. Kooku bu déggee turu Qatar bi dana xam ne moom wax ji. Am na ku ciy dem Saoudia. Saa buñ demee, naar yi lañuy jël di leen duggal xalwatu, mooy affaire lasaraar bii nii.
Ah.
Wallahi alazim, te buñ ñëwee fii lu ñuy wax dafa xaraam.
Maam ñoom li ñuy def daal lañ bëgg, ñoom rek nañ koy def, mais bu ko keneen laal.
Moo ngoog kase.
D'accord, comprendre naa.
Xam nga maanaam tey jii boo xoolee, ñoom nee nañ dañoo ñëw di woote woo Yàlla ak yenent bi, ñuy dal ci seen kaw. Bu ñu xoolee histoire Sénégal, Murid nekk na fi, Tijaan nekk na fi, waa kër Sëñ Alaaji Malick, waa kër Cheikh Ibrahima Niass.
Ñu baax.
Ndax mas ngaa dégg kuréel yii ma lim, kenn ci benn kuréel dem ci moroomu kuréel gi naan damay toj jàkkaam wala damay yàq daaraam?
Déedéet.
Ñoom bañ fi ñëwee la loolu tàmbalee xew. Kon léegi nag nañ toog jàngat kon lan moo waral lii.
Y a problème.
Kon am na problème bu ci nekk boo xam ne si mënuñ koo leeral, waaye ñoom seen jëmmi bopp xam nañ dëgg-dëgg problème bi. Am na ku tudd Cheikh Baye Niass, boroom xam-xam bu mag la. Atoumane Samb da koo jël PV di ko proposé pour mu bokk ci ñoom, ba jot koo envoyé audio yi financement yi ñu leen di financé. Li may wax ci public la, ba audio yi dañ koo jëloon dugal ko ci Alxaqu Saabit, mi ngi nekk ay jamonoy 2017 2018. Mu nekkoon mbir mu doy waar moo xam ne li ci nekk lépp mënee su ko wax.
Sëñ bi, yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga gudd fan.
Ñaareel ba, ñu daal di taxaw daal ne problème bi daal mooy ñoom seen jëmmi bopp dafa am loo xam ne si moom lañ gëm, te képp ku ko gëmut considéré wuñ la, muy nga wéet jëm ci Yàlla sunu borom, nga def Yàlla muy Yàlla, def yonent bi muy yonent bi, kii sama sëriñ nangam ak i nangam. Nga gis Omar Sall lan la wax? Alquran ak sunna amuñu sëriñ, Yàlla dëgg lañu am. Ñu gisaat, ñu demaat beneen instant tuuti, daal di taxaw daal ne docteur Ahmad Lo sunu sëriñ la.
mu ne Sunu sëriñ la.
Gis nga sëriñ si ñii ma lay limal, koo ci publier sa page Facebook wax ci wax ju ñagas, suba boo moytuwul ñëw attaqué la. Ibnu Taymiya, Bun Baas, Xusaymin, Ibnu Kasir, koo ci wax ci ñoom ñu baree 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 bari, ba ci Albani. Albani mi ci gën a ndaw, nga xam ne defarkatu montre la woon, nga xam ne si Ahmed Khalifa Niass mii toog ak nag moom, bokk nañ ci ñi gën a favoriser ci seen sëriñ si. Koo ci wax lu ñaaw tey jii, boo moytuwul suba ñu attaqué la. Léegi kon ñoom nan la ñuy protéger suñu sëriñ, seeni sëriñ? Ñoom daan na ñun duñu protéger suñuy sëriñ.
Dëgg Yàlla.
Te ñaareel ba, Sëriñ Touba dafa neex ci nga di ko wax, ndax li tax mu neex mooy
Mooy kan?
Booy joxe exemple ci Sëriñ Touba, da ngay indi yenent bi. Moom rek la la jox.
Ndeysaan.
Gis nga Sëriñ Touba li muy daj ni, yenent bi lu ko raw dajoon na ko. Ginnaaw Yàlla sunu borom, yenent Yàlla Moussa dafa taxaw daan ne ko: dama bëgg nga musal ma ci làmmiñi nit ñi. Yàlla da koo ree daan ne ko: Moussa, bëgg nga lu jafe, man mii sax mucc ma ci làmmiñ ñi ba di la ci muccal. Ginnaaw Yàlla sunu borom mucc ci Sëriñ Tuubaa, fan la ciy muccee?
Fan la ci muccee?
En fait ñu def benn fakkasal boo xam ne képp kuy seen taalibe war ngaa taxaw def ci jàngat. Ñu ne Sëriñ Tuubaa ci alxuraan ak sunna la nekkoon. Léegi laaj bi lenn la: lan moo waral nu muñ leen a jàngal téere Sëriñ Tuubaa? Lu waral loolu? Ginnaaw moom ci sunna la nekkoon, ci alxuraan ak sunna, kon il est temps ñu jàngale ay téereem. Gis nga Sëriñ Tuubaa dafa mel ne ki toll ci sukkuraat nga jox ko kaasu ndox, ndox moomu du ca doyal mukk. Sëriñ Tuubaa ku ko ñam bëgg ko.
Wallaahi, ku mos suukar nga waa ji ko mos.
Ni nga koy ñamee nag du caage ne damay taxaw di la wax ay waxi daanukat nga jàpp lu déedéet.
Déedéet.
Demal liiri ay téereem. Yow diine la ñor, topp Yàlla sunu borom moo la yor ak ndigali yenent bi. Demal nga xool Sëñ Tuubaa lam la jàngal. Gis nga nit bala nga koo siisi ci lenn, da ngay gëstu mooy kan ba noppi. Ni nga koy gëstoo nag du da ngay dem ci nit naan ko Sëñ Tuubaa, parce que léppam dafa leer.
Sëñ Tuubaa mën nañ laa wax daan ne Maam Mor Anta Sali mooy waajuram mu góor. Ñu ne la Soxna Jaaratullaahi Maryama mooy waajuram mu jigéen. Ñu daan ne la ay tasawuri sixaar naxju laxdari, ñu daan ne bind na téere yu baree bari bàyyi ko, nga xam ne dafa jëf ñu gis, mu wax ñu dégg, mu bind bàyyi fi. Nga xam ne yow bu fekkee ne mënoo gëm jëf, mënoo gëm wax, xanaa kay téere bi lim bind bàyyi fi danga ko mën a gëm. Léegi nag ñu daan ne ñun ahli biddaa lañ. Sëñ Tuubaa boo xoolee mi ngi ñuy wax daan ne wa man nahaakum ani taxallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami is kullu man fi za zamani manaa min attaallumi fa innahu daa li bidaatin saniatin isil xamal in lam yakun bil ilmi sabaahu xalal. Ñu ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne nee na ku leen tere sàkku xam-xam, tereem googu si ak sànkute la leen jëmee. Mu daan ne mu ne ndax képp ku la tere sàkku xam-xam si jamono jii nii, kooku dafa woote jëme si ak biddaa. Mu ne jëf su àndut ak xam-xam yàqu dugg na si.
Si.
Ndax dégg nga waxi Sëñ Tuubaa?
Demal.
Jëf su àndut ak xam-xam yàq dugg na si. Léegi yow foofu yow mii woote wane alquran ak sunna nga gëm, léegi diglul waxi Sëriñ Tuubaa ji, nga xam ne kon ñii seeni wax maanaam dañuy wax te jiitaluñ ci xam-xam. Parce que li ngay wax boo ci jiitalee xam-xam, ki ngay waxal da nga gëstu ba xam moom mii mooy kan. En fait xanaa maanaam képp ku la digal lii, ki la digal lii xanaa soril na la liñ naan ay biddaa, xanaa kooku moonam jàngaloo na la. Kooku bu fekkee ne daf laa bëgg a teg ci yoonu réer, ci yoonu réer, xanaa du la digal daan ne la demal nga jàngi maanaam ngir nga mën a dañ ci ak réer.
Dëgg dëgg.
Te li gën a yéeme ba gën a yéeme, boo xoolee mu ngi dellu waxaat daan ne ndaw ñi lay waxal de moom Sëñ Tuubaa. Mu daan ne yaa maxsara zubaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala xamal fa qaddimu xaqaida sunniya. Moom Sëñ Tuubaa de moo wax lii. Ñenn ci ñoom ñi gëm ne maanaam tënkuwut ci alxuraan ak sunna, maanaam wax ji moom leer na. Léegi ñi nga xam si xamuñu wax ji, ma firi leen ko mu leer. Mu daan ne yéen waxamaane yi, boo leen ragalee gàcce na ngeen jiital sàkku xam-xam njëkk ngeen di jëf. Ndax dégg ngeen wax ji baax? Njëkk ngeen di jëf te ngeen jiital pas-pasi sunna yi. Moom Sëñ Tuubaa moo wax lii de. Mu ne njëkk ngeen di jëf na ngeen jiital sàkku xam-xam, njëkk ngeen di jëf te ngeen jiital pas-pasi sunna yi. Léegi ki nga xam ne si kon dafa woote ci ak réer.
Lu ngeen ñuy jàngal fekkoon na Sëñ Tuubaa jàngal nu ko bu yàgg. Demal.
C'est que problème bi
barke borom Tuubaa
mooy xol bu gumba mënoo koo gindi ba mu wëlbati ko.
Borom xol bu gumbaa raw borom bët yu fettagul.
Billaahi wa rabbul kaaba. Am na histoire boo xam ne nettali ko gënalu ma, waaye dafa laaj man ma def ko.
Waaw.
Ndax man samay as àggugut fenn fii te rus naa taxaw di wax lu dul dëgg. Billaahi allazi laa ilaha illa huwa. Ku dee ak sa bàmmeel. Tam xarit gii di yàlla ñoo dugg ci armeel yi Touba di ñaanal néew yi. Maa ngi ànd ak sama ñaari rakk ak sama benn xaritu ustaas Abdou Samad Silla. Man sama jëmmi bopp maa dégg ay néew yi tari alquran. Billahi allazi laa ilaha illa huwa.
Laa ilaha illallah.
Ku dee ak sa bàmmeel.
Foofu lu ne nga fa Touba la.
Wallahi Ma xëcc ko ci côté.
barke Seex Xaadim. Mansour ak nuy seetaan.
Ma xëcc ko wax ko ko. Mu dar gémminam. Billahi allazi laa ilaha illa huwa. Xanaa man mi nga xam ne si maanaam duggaguma ci bunt bi ñuy jaamoo yàlla sunu borom, yàlla tàmbali maa may lii.
La ilaha.
Askantumaa ki jël carrière am bépp def ko ci jaamu yàlla sunu borom, kooku lu ko yàlla may?
Parce que Sëñ Tuubaa war naa mën a ne nag. Sa maam war naa mën a ne demal.
Bu dee lu jëm ci wàllum baatin, li tax ñi ko weddi dafa ñëw sax ci alxuraan. Ñaar ya yàlla sunu borom dana may jaamam lum dul may ab yonent.
Waaw.
Te li koy dëggal a ngi ñëw. Parce que yonent yàlla Muusa bi mu dajee Xudar, Xudar nee nañ du ab yonent, buñ ko def ab yonent nag du ab yonent. Muusa dafa naagu woon jàpp ne ci ñi jaam ñi yàlla sunu borom bind moo ci ëpp xam-xam. Bi mu ko laajee daan ne ko ndax am na sa jaam yi ku la ci ëpp xam-xam? Yàlla sunu borom daan ne ko waaw. Mu ne ko kooku kan la? Mu daal di koy wax Xudar. Mu ne ko ana fu mu nekk? Mu tegtal ko bërëb ba mu nekk ci tefesu géej gi. Mu ne ko ana naka laa koy xamee? Fekk na Xudar Muusa mi ngi yor benn jën boo xam ne si saa bu xiifee ci lay lekk, te jën wi mi ngi dund. Mu ne ko saa boo demee ba mu dekkiwaat nga xam ne bërëb boobu la nekk. Biñ demee ba dox ba sonn, ñu toog noppalu moom ak taalibeem. Yàlla sunu borom dogal mu tëdd nelaw moom Muusa. Léegi nag géej gi Mu mel ne luy ball nii. Moom bàgg yi bi ndox mi siitee ba dal géej, jën bi daal di tekki daw dugg ci géej gi. Ñoom ñaar ñu àndaat demaat doxaat doxaat ba yàgg. Moussa daal di ko: "Ah, man de xiif naa, indil jën wi ñu lekk." Mu ne ko: "Dama la koo fàttee laaj, waaye fañ dan dalloo foofa la dekkee jàll ci géej gi." Mu ne ko: "Bërëb boobu laa doon war, nañ dem." Bi mu demee ba jàkkaarloo Xudar, mu waxtaan moom ne ko: "Damaa bëgg ànd ak man." Xudar, xam nga lan la ko wax? Dane ko: "Mënoo ànd ak man ndax xam-xamu baatin laa yor te yow xam-xamu zaahir nga yor." Ndax dégg nga baax ji wax ji? Kii ab yonent la, Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala moo ko yónni. Kii du ab yonent, mais nañ seet wax ji bu baax a baax. Xam-xam yi ñu yor bokkuñu. Mu ne ko: "Xam-xamu baatin laa yor te yow xam-xamu saaxir nga yor." Moussa ne ko: "Dinaa mën a muñ ànd ak yow." Ci gàttal rek, parce que histoire bu gudd la. Xudar li mu def li gën a yéem Moussa muy def, dafa dem ba ci tefesu géej gi. Ba tefesu géej gi, Xudar daal di fekk ñaari xale yi toog di fo, ñaari xale yi toog di fo. Mu jàpp benn xale bi tër ko rendi xatit xatit. Moussa ne ko: "Waaye yow, li nga def nii foo ko teg? Nga jàpp koo xam ne si maanaam xale bu ndaw la, baalix, maanaam dafa gudd baalix, maanaam mesure bu nga jàpp ko rendi te xamagul dara, ci lu ci nga teg ko ci sa bakkan, ci lu dul ci diine." Xudar daan ne ko: "Lan laa la waxoon? Qaala alam aqul laka innaka lan tastatia ma'i sabra. Nee naa la woon soo ma laajatee man ak yow dootuñu àndati." Mu daan ne ko: "Waa baax na, bu ma laajatee ñu tàqali ko." Waaye maanaam ñu yem ci foofu, parce que dem nañ ba àgg ca miir ba, ba mu Xudar daaneel miir ba, ba dindi aliwoo ji ci nekk ak yooyu yëpp. Léegi Xudar daf ne ko: "Naa la leeral. Xale bi ñu fekkoon ci tefesu géej gi muy fo, Yàlla sunu borom dafa dogal mu doon koo xam ne si ci yéefar la judd te ci lay dee, maanaam ci lay dund ba dee ci ba ilaa yawmi diin, du mas a doon ab jullit. Te yaayam ak baayam bëgg nañ ko bëgg goo xam ne si mën nañoo dem ba fekk ji ko ci julli gi, te buñ deewee sawar la jëm. Te xale bi du mas a tuub, du mas a tuub ba ilaa yawmi diin." Moussa bi mel leen lu sikki sàkkal wax ji, Xudar dafa dem ba jël xale bi daal di koy dagg, daal di xoos yax bi, ñu bind ci maanaam yéefar lay doon ba ilaa yawmi diin.
La ilaha illallah.
Kon ñoom àdduna du yàgg bañ weddi baatin mukk mukk. Kon tey ji yow bu fekkee ne Yàlla sunu borom dafa dogal pour nga tëdd gént yenente bi sax problème la. Yow karaama yooyu kañ la ko Yàlla sunu borom def ci yow? Léegi ki ko Yàlla sunu borom def ci moom nga ne mënta nekk parce que man loolu nekkul ci man. Te Yàlla sunu borom daan ne inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Léegi kon dafa mel ni yow da ngay woote woo gëm Yàlla te gëmoo ko. Ndaw ñi nga xam ne si ñoom laa topp ci ñoo topp ci seen ginnaaw, li ma leen di digal lenn la. Jullit jullit mooy mbokkam, ndax Yàlla sunu borom moo ne ñu innamal mu'minuuna ixwa, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Bala ngaa noonoog sa benn mbokkum jullit ngir luñ lay wax ci moom, demal gëstu ji ay téeréem. Bu fekkee ne lañ la wax dëppoo na ak lam daan jëf, bu la neexee mën nga koo bañ ba faw. Waaye dinaa leen xamal leen de, téere bii ñu naan tasawudu si xaar di muy téere bu njëkk, wallaahi ndaw lu ko njëkk a yër da nga ci génn ba set wicc.
Mag ñi sax moo leen di jommal.
Rawatina buntu ba muy wax fa kullu man, rawatina buntu ba muy wax fa kullu man baadara waxta sixari ilal oda istaraxa waxtal kibari. Maanaam bayit boobu moom xale bu ko jàng te islaam rek ñor la, wallahi da nga dagg sa kurus génn ci tarixatul wahabiya, ndax ba nga ci duggee ba léegi musuñ laa jàngal bayit bu ni mel.
Barke Sëñ Tuubaa, amul fenn ku mel ni moom.
Te li koy dëggal, Maa ngi ak juróomi laaj yoo xam ne si Omar Sall laa koy laaj.
amul fenn.
Wallahi alazim.
Jarul laaj, du la tontu. Kooku xamul dara, du la tontu. Waa laajal.
Bu ko tontoo ci télévision laa ko waxee. Bu ko tontoo ma dugg ci wahabiya. Juróomi laaj yoo xam ne ci xam-xam la, ci yar ak dal. Su ko tontoo ma dugg ci wahabiya. Laaj yi nag bu fekkee ne laaj na mu doon seen site internet yi, pare naa pour fekk ji ko fa ñu def en direct. Sénégal gépp di ko seetaan.
Yow nag sëñ Modou, Du ko nangu.
Ma posé ko cinq questions. Ma posé ko cinq questions ci diine islam. Billahi wallahi wa taalaahi, donte plateau ba dañ koy jaay 1 million, pare naa pour jënd ko. Bu ko tontoo ma dugg ca wahabiya ca sensé.
Muy yan?
Xam-xam yi ma koy laaj, bu bëggee mën naa koo laaj ci fiq, bu bëggee mën naa koo laaj ci wàllum xam-xamu miiras. Mooy xool ñaari côté yooyu, bu ko ci neex ma laaj.
Plateau 1 million de moom Touba TV lañ koy defee moom.
Fiq.
Barke Sëñ Touba.
Fiq ak xam-xamu miiras, mooy xool ñaari yooyu bu mu ci tàmm.
Juróomi laaj dong nag laa ko ciy laaj, laaju ma ko 100, laaju ma ko 20, juróomi laaj.
Su ko répondre.
Bu ko répondre, ma dugg ci wahabiya, man sëñ Modou Touré, pour maanaam xamal seen ndaw ñi ñu jiite, ñoom ñi leen jiite, xam-xam bañ foog ci ñoom jegewul sax nekk ci seen bopp.
Amuñu xam-xam, amuñu xam-xam.
Ku ma xool xool Omar Sall, ku ma xool xool Omar Sall ci saaxir, da nga naan mën na maa jur. Xam-xam bii ma yor jegewul nekk ci boppam.
Jaay ren di mën na ko moom.
Xam-xam bii nga xam ne si moo nekk sama bopp jegewul nekk ci bopp Omar Sall. Kon jàppale ne yoon wii ngeen jël, man ngeen a dem ba am 100 at te xam-xam bi diine islam soxla du nekk ci yéen. Kon nag ngalla ngeen dem jàngi te ngeen bàyyi détail yi. Yow yaa ngi ne ci sellal ngay woote, te say daxawa ku ko dégg yaa ngi woote ci jullit bañ moroomu jullitam. Kon yow yoon wi ngay woote ban yoon la? Ñaareel ba, dafa mel ne ñoom dañoo weddi islam. Wallahi alazim, bu fekkee ne borom xel mu rafet nga te analyser, dafa mel ne dañoo weddi islam. Ndaxte Omar Diallo mi ngi def xutba daan ne amul kenn ku mën a layal ci wàllum
Kon am na beneen Omar. Ñoom daal man Omar yooyu man xaw ma, xanaa yéefar ba lañ leen tuddee. Xam nga ñaari Omar am. Am na boo xam dañ ne si ñaari Omar a nekkoon ci kéefar gi giyee ñëw doon aminul muminin ba ca des lañ leen tuddee. Waaw, demal.
Omar Diallo dafa def xutba daan ne xam-xamu lasraar saxul ci alquran, daan ne amul kenn ku ko mën a layal ci alquran, mais xam-xamu lasraar. Yaa ngi dégg de. Ñaareel ba mu daan ne njabar la, waaye ñoom war nañoo mën a ràññee li njabar ak lu dul njabar, parce que jàng nañu alquran. Parce que boo ibbee li ma ci njëkk a leeral muy Yàlla sunu borom dafa complet, dafa leeral lépp. Xam nga kan la mbir yi di lënt ci moom? Mooy ki jàngut. Parce que boo xoolee sóoratul Baqara, Baqara mooy lan ci arab? Mooy nag.
Aw nag, waaw.
Nag ban important la am Yàlla indi ko ci alxuraan?
Loolu nag sëñ bi bëggoon nañ ko xam, man nag yéem na ma lool.
Parce que Yàlla sunu borom dafay nettali histoire yonente Yàlla Moussa. Ba gaa yi ñëwee ci moom daan ne ko dañoo bëgg nga leeral ñu kan moo rey sunu buur bi. Moussa daan na leen da ngeen di jënd aw nag. Gaa yi daan ne ko yow da ngaa dof wala lan? Ñu lay wax sunu mbokk mu ñu rey nga ñuy jëndaloo aw nag. Parce que dëgg la nag cim xel mu rafet, maanaam li ñu laaj ak li ñu leen wax dëppoowut.
Bokkul.
Moo ngoog, parce que daf leen di jaxasoo. Moussa daan na leen qaalu axuusu billahi an akuna minal jaahilina. Mi ngi ci aaya yi mujj ci xisbu alif lam mim zalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqina allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna zalata wa mimma razaqnahum yunfiquun.
Nit day jàng waay.
Bi mu ne leen qaalu axuusu billahi an akuna minal jaahilin, Yàlla na ma Yàlla sunu borom muusal ci ma doon nit koo xam ne ku xamul dara lay doon daal, jaahil ku réer. Gaa yi daal dem wéet beru. Ki mag ci ñoom daan ne nee na ab yenent la, ginnaaw ab yenent la te Yàllaa ko yónni, dañ dem laaj ko nag bu mel nan. Yenent bi wax na fa xaddis bu wér, daan ne la leen Moussa waxoon buñ demoon defi ji ko rek, maanaam ñu wàccoog seeni coono. Ñu dem daal di Moussa nag bu mel nan ci alquran laa nekk de. Mu daan ne leen laa faaridun wala bikrun xawaanun bayna saalika fafxalu maa tumaruuna. Xam-xamu lasaraat biñ ne maanaam ñëwut ci alquran, parce que am na foo xam ne dugg guma fa, mooy ay fiihi sifaa'un linnaas ak yooyu dugg guma fa, parce que dafay teel ci ñoom. Dama leen di indil firnde bi ba noppi door a indi fi ko Yàlla wax. Léegi mu daan ne laa faaridun wala bikrun xawaanun bayna saalika fafxalu maa tumaruuna. Du doon nag wu mag, du doon nag wu ndaw, bu digg doomu lay doon rafet. Biñ demee jëndi ko ba ñëw ba Muusaa rey ko ba def ca lam cey def, dafa jël geenu nag ba, bi mu ko dóoree néew ba, néew bi dafa jug daan ne diw doomi diw moo ma rey, daal di tëddaat faatuwaat. Loolu xam-xamu lu mu doon.
Sëñ Modou, yow laa doon wër, naa la bàyyi nga noyyi tuuti. Sa ana soxna Awa Ndiaye, indil leen ma ko kafeem gi mu naan. Lii xam nga li mu wax nii day ñëwoon na ci sëñ Fallou. Waa ji dafa ñëw ne ko sama fas daa réer, mu ne ko demal nandulu. Nandulu mooy naanal loo xam ne da lay yebal bu guddee nga dem wàcce ko. Mu daal di raamaat ñëw ne sëñ bi sama fas moo réer, mu ne ko nandulul. Waaye nag mu daal di génn rek daal di utlu ko nandulul. Waaye ba mu demee ca ginnaaw kër ga, guddi jot, ñaar romb ko.
Di wax naan waaye fasu bàyyi diw ba ma dénkaane bërëb sàngam, fii laa ko sàcce, suba laa koy jaayi marché sàngam. Mu daal ne waa kër gi jóg leen, sama fas fa feeñ na ca nàndalu sëñ Fallu. Kon yaakaar naa ni léeg-léeg kilifa di la wax loo xamante ne nii day du correspondant ak li nga koy wax, waaye daa mel ni loolu nga nu bëgg a indil. Kon ñu dem rek, maa ngi ziar baax bàyyi sa imam Gassama. Imam Gassama di ku baax sëñ bi. Xam naa dinaa fexe ngeen xamante. Di ku Yàlla may.
Incha Allah.
Di wëllëre sëñ Basirum sëñ Abdou Khadir, di wëllëre yoonu murit wépp, doon ku baax a baax, dëkk fii ci Parcelle unité 14. Bisam bi muy def le 8 la. Xam naa boo ko mënee damay fexe invité la muy le 8 janvier bi nga xam ne day ñëw. Xam naa sëñ daam dinañu tegal tuuti sax ci kiyam boobu. Nit ñi déglu ko, gis ko. Noo ngi ñaan nag mu ñaanal ndax mi ngi ñuy topp bu baax a baax. Di jàmbaar. May ziar baax mbooleem ñi ñuy topp ndax ñoom sëñ Fallou Fall Mbawor tey. Kilifa yëpp, waaw, sëñ Fallou Fall Mbawor, mention spéciale.
Ak sëñ maam Cheikh Mbacke Xaadim.
Maam Cheikh Mbacke Xaadim Awa Ba, mention spéciale. Sëñ Cheikh Guèye.
Modou Mbacke Touré.
Gandigal, sëñ Moudou Mbacke Touré. Ah, ñooñu nga xam ne tey taxaw nañ wane ne ah sëñ Muntaxa ñii jaruñoo waxal, bàyyil nun nooy say soldaar. Jërë ngeen jëf, barke Cheikhul Khadim. Waaw, mu mel ni xoolal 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 li leen, mais li sëñ Sidim sëñ Abdou Khadir waxoon doyoon na. Doyoon na parce que bi mu waxee ba tey kenn ki déggul ku génne ko nangam. Jàngal na leen, xamal na leen seen bopp. Parce que Touba na leer. Serigne Touba moo ko moom. Loolu il faut le dire. Serigne Touba moo moom Touba.
Man de li ma yem mooy sëñ Touba daal ku koy bañ ci lan nga ko war a bañee daal laa xamut.
Barke sëñ Touba.
Wallahi lazim.
Loo koy bañee?
Parce que boo xoolee dëkkam rek, amul dëkk benn dëkk boo koy méngaleel fii nii ci sunum réew mi muy Sénégal. Réew moo xam ne duñ fa tux, duñ fa naan, boîte amu fa, fuñ mën a tëggee ay caaxaan amu fa. Lépp ñu teg ko ci yoonu siraatal mustaqim.
Waaw.
Teg ko ci tawhiid gu leer nañ.
Waaw.
Dèjà sax maanaam nga dégg ñu daan ne dëkk ba bu fekkee ne dañ fay tere Yàlla nee na yonent bi nee na mën nañ faa jógee, te yow nga ne maanaam fa nga jàngee.
Sëñ bi sax xam nga am na lu ma gën a ñor. Xam nga bi muy wax ak yow, la mu wax ak yow sax ak li mu fenaat wax ko sax bokkul, parce que dafa ne Serigne Touba dana la yow sëñ Touba dafee bàyyi loo xam ni ay nit a ñëw yàq ko.
Waaw, xam nga.
Xam nga loolu. Mais nañu xool fan la sëñ bi bàyyi woon yoon wi ak fu yoon wi agsi.
Waaw, loolu sax lu wér la. Da ngay xool seen yoon yi ñan ñoo ko fondé, fan lañ jógee ba nga yàq yoon wi.
Ah.
Mais moom dafa wax.
Moom Kon d'accord, parce que bu fekkee sëñ Abdou Lahad la, li mu def ci diine ji gis nañ ko.
waaye xamul ñiy dégg.
Moo mës a laajal sëñ Touba milliard. Ne ñu ne ko lan, mu ne jumaa ji laa ci yokk. Sëñ Fallou liggéey na jumaay Touba ba mu pare te ci baraak la dëkk. Cheikh Moustapha Al Karim bi muy bërëng ab raay ngir jumaa am moo ko mës a def. Sëñ Saliou nag li mu produire ci dongo ñooñu mooy sa classe gii. Ñooñu tey bis bu ñu ne pël génn dinañ xam ne wahabis yi xawma fu ñuy implanté wu, mais du fii ci Sénégal. Parce que am ndekete sëñ Saliou pare woon na lii ndax xamoon na ni jamono dina am doomi sëñ Touba dootu fi nekk. Waaye foog ñu créer la sëñ bi daan def ca mag ña. Xam nga bu sëñ Saliou laa sant man. Jox leen ma ndaw ñi. Ma def ci ñoom la sëñ Touba defoon ca mag ña. Fi mu ne yow li sëñ Touba defoon ci sëñ Abdou Karim Touré, du ma ne lépp ñëw na, waaye am na lu ñëw ci yow. Ndax fenkat bii ni nga ko génnee, ndax saay-saay si kàccoor yi ñi leen mën a génne, mais mooy mag ñaa. Jëfi mag nga jëf. Mu mel ne sëñ bi ana lan nga may tegal ci kàddu yi pour àddina gën a leer, parce que fi mu ne li leer leer na. Ndax am na ñoo xam ne rus nañoo sax xoolati Facebook ak ay commentaire moom, parce que boobu ba tey nun nooy wax. Ndax càcc gu feeñ la goo xam ne dañ koo feeñal. Sàcc bi nag dañu muut instant bi. Lan nga nu mën a tegalaat ba nit ñi gën cee mën a comprendre carrément sëñ Modou Touré lan la indil Touba TV tey, parce que fii dootoo fi jóg. Ah, kii laa doon wër gars yi.
Man de Yàlla xam na ne ci ginnaaw bi ñi mu woo ci seen kuréel bi génnaat ba set kenn xamul nu toll.
Nga ni?
Yàlla rek ma tiim. Wallahi alazim. Ci ginnaaw gi nag laa la wax de, bi audio bi jàllee nii ba gars yi médiatiser ko, li ma woo ci seen kuréel bi ñoom ci ndaw nii nii génnaat ci ba set kenn xamul nu mu toll.
Ilaha.
Parce que am na koo xam ne lim ma njëkk a wax mooy man comprendre ma nga ne gàmmu bi daa la, màggal bi daa la, ba noppi nga woote ndaje grand théâtre. Nee na moom comprendre loolu. Nee na mu remarqué waat daan ne sëñ Touba ci Alxuraan sunna lañ ko gëmloo ne ci la doon dund. Lan moo tax nangu ñoo jàngale ay téeréem ci seeni école? Ma ne ko nag kaay ma xamal la foofu tuuti. Saxoodiya boo fa demee, xëy na jamono ji mën na faa dagg. Téere yi ngay jàng ñoom ñoo la koy tànnal. Amul kenn ku koy weddi ci ñoom.
Boo lekkee seen xaalis moom Moom da ngay wax li leen neex.
Gis nga li may wax nii, sëñ Mbay Si Abdou nag laa wax de, man na ma koo seedeel. Docteur Khadim Bousso man na ma koo seeteel. Sëñ Moustapha Sylla ku murid yi war a fësal.
Oh, sëñ Moustapha Sylla.
Murid yi war nañ koo fësal
sëñ Moustapha waay, ndeysaan.
Sëñ Moustapha Sylla, xam nga comme lan la ci gaa yi. Mi ngi mel ne kéwal gu gis gaynde, maanaam xelu tey laay dee yooyu noonu lay daw. Gaa yi ku ci gis sëñ Moustapha Sylla, yat wu gudd nga koy laalee. Woo na leen ci côté bu nekk ci waxtaanu xam-xam. Kon da ngay xam ne mbir mi am na lu ci laxas, waaye nekkatul ci xam-xam. Des fois da ngay gis ñu naan nañ tontu ci xam-xam, fekk ne ñun
Sëñ Moustapha, Touba TV soxla nañ la de. Sëñ Moustapha
Fekk na ñun dañoo tontu ci xam-xam, tontu ci xam-xam ba sonn. Mais booy layoo koo xam ne si nangu la dégg-dëgg, da ngay dem ba yow da ngay tàyyi. Mais fekk na archive yépp mi ngi ci YouTube bi. Lu la lënt boo demee bind débat entre Cheikh Moustapha Sylla ak ku mën di doon ci ñoom, da nga ko fa fekk. Boo bindee débat entre Cheikh Baye Niass et wahhabisme, da nga ko fa fekk. Nga xam ne lu lëntoon sa bopp bi dana
Cheikh Baye Niass waay, ndeysaan.
Moom Cheikh Baye Niass. Léegi alors que ñu ñëwaat tey jii ci Sëñ Tuubaa, parce que Sëñ Tuubaa waxtaane ko dafa neex, ndaxte léppam da nga koy teg ci xam-xam, ndax léppam da koo teg ci xam-xam. Ndaxte am na fi muy wax daan ne tallaahi laysa yanfahu sax saxadaa hinda xululi ramsihi xayri huda. Mu daan ne giñ naa ci màggaay bi Yàlla, amul lenn luy jariñ doomu aadama bi ci biir bàmmeelam buñ ko dugalee ci biir bàmmeelam lu dul ak njub. Lum bind bàyyi ko fi.
Lu dul?
Lu dul ak njub, loo xam ne da koo bind bàyyi ko fi. Léegi yow mi naan taalibe mi dañ koy jaam wala da leen a woo ci ñu jaamoom ko, waxam jooju ko noo koy déggee? Am na fu muy wax sax ci xasida yi, mu ne dafa xaaj dundam gi ñetti xaaj. Benn bi ña koo xaaj ñaari xaaj, benn mu dëkk ci di ko jaamoo Yàlla, benn mu dëkk ci di ko sante yenent bi, muy salaatu sitta bi madi sitta taatihi batta maati saa yi, ànd ak di ko roy. Ku dem ba jël boppam tuddee ko Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Te fi jamono toll, histoire diine islam fi mu tàmbalee ba fi jamono ji toll, amul benn boroom xam-xam moo fi mën a teg moo xam ne si bind na li Sëñ Tuubaa bind. Amul benn boroom xam-xam moo fi mën a teg boo xam ne si tagg na li Sëñ Tuubaa tagg yenent bi. Amul ci moroom. Kennal gim kennal Yàlla tamit amul kenn ku fi mën a indi boo xam ne si maanaam bind na lu ni mel. Kon kooku ci lan nga koy xasee? Kon yow mi koy xas, maanaam dinaa la laaj leen, sëñ Maam Mor, ndax bi nga dalee siifur gaa yi ba léegi mas ngaa gis ñu wax ba tudd franc-maçon yi?
Est-ce que bokkuñu ci? Mosuma ko dégg de.
Ndax mas ngaa gis ñu wax ba dal ci kaw góor jigéen?
Góor jigéen ñi duñ leen tudd.
Ndax mas ngaa gis ñu wax ba dal ci état Sénégal? Kon da ngay xam ne y a quelque chose.
y a
Il faut que Sénégal yi et puis seen xel, parce que mbir mi nekkul ne dañ koy waxtaan ci ay fitna, ci ay nit wax nga toog fee daan ne ko waxu dëgg nangam nangam. Mbir mi dafa laaj nga gëstu. Du caagi ne dañ lay wax ngir jëlee la ci nga nekk indi la ci lii. Dañ lay wax pour nga dem gëstu ji, nga xam dëgg-dëgg an lan mooy réalité bi, parce que Yàlla sunu borom moo la ñor ak yenent bi. Demal gëstu ji. Léegi tey jii ñu daan nañu mutasawifu ni dañuy dof, dañuy tëju boole ci loo xam ne si bokkul ci diini islam, yokk jaamu Yàlla ji, muy tëju di sikkar ak def yëf. Mais yow bu fekkee ne gëstu nga alxuraan, Yàlla sunu borom daan ne la yaa ayyuhal lazina amanu zkurullaha sikran kasiran. Ndax dégg nga wax ji, sikran kasiran, dee leen sikkar lu bari, wutalu ko lim. Daan ne wa zakirina allaha kasiran wa zakiraat, muy ci góor ñi muy ci jigéen ji. Ci jigéen ñi loo leen ko mën a bari li ngeen def ko. Léegi yow ndax da ngay def foo toll rek naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah? Dafa am loo xam ne si xel moo koy jëli. Faatumata bint Zahra da daan jël benn morso nii fas ko lu mat junniy fas-fas bu daan wér di, maanaam baat bu mu wax mu fecc, baat bu mu wax fecc, baat bu mu wax fecc ba mu mat sëkk, mu daal di arrêté. Léegi jamono jooju jumtuwaayu kurus dafa amutoon. Léegi jamono dox di dox ba jumtuwaayu kurus am, nga ne yow ku yor kurus nga ne dafa def biddaa. Xanaa kon ki taxaw ci jumaa ji ñu karo, nga yor micro yoo xam ne si yenent bi mësu koo xam, xanaa kon loolu moom boo koy dugal da nga koy dugal ci biddaa.
Sëñ bi, bidaa mooy lan? C'est-à-dire aussi fa am na ñoo xam ne xamuñu lan mooy bidaa.
Waaw.
Lan mooy bidaa?
Waaw kay, maanaam ci gàttal leen mooy, xam nga lan mooy biddaa? Yenent bi bi mu ñëwee dafa fekkoon ay niti Iisaa Fekk fi ay yéefar, fekk fi ay yahut. Ñooñu daf leen a bàyyi loolu lépp luñ jàppoon te ñëw wuyu si ko. Képp ku ko wuyu siwul ci loolu, jàpp loola, loola nga jàpp, jàppal ne biddaa la. C'est que problème bi mooy ñoom dañoo bëgg pratiquer islam te dégguñ ko, parce que waxu borom baatin dañ koo xamul. Parce que am na kuñ naan Ibnu Arabi dafa mas a taxaw daan ne Yàlla sunu borom mi ngeen jaamu ci laa dëgg. Xam nga wax jooju dafa xóot. Léegi ñoom ñi daan ne yéefar la, daan ne mutasawifuun yépp nii lañ mel. Fekk ne dafa wax ne gaa yi ci jamono jooju alalu àdduna lañ jëloon def ko Yàlla, muy ay or, ay pétrole ak xeet yooyu noonu. Te moom àgg na ci Yàlla àgg goo xam ne si fi mu taxaw mi ngi gis maanaam alali àdduna ji nekk ci suuf. Mu ne leen alal ji ngeen di, maanaam Yàlla mi ngeen di daw di ko jaamu, ci laa taxaw. Problème bi mooy dañoo déggut loolu. Boo koy wax sax maanaam te firiloo leen dëgg-dëgg wax ji, attan nañ laa dóor bala fetal. Moo dal Xallaaj. Xallaaj dañ koo jël rey ko def ko dóom. Moom la Sëñ Sàmbay di wax daan ne bu ma jamonoonte woon ak moom dinaa ko jox loxo, parce que fa mu doon waxee ñam jamonoonte dañ koo déggut.
Xalaaj.
Waaw, seen sëriñ Ibnu Taymiya dinaa la ci wax loo xam ne si ñun murid yi xëy na buñ ko déggee dañ dara suñ gémmiñ, mësuñ koo dégg. Bi mu faatewoo bañ koy sang, néew mi ñu ko doon sangoo dañ ko doon xëccoo di ko naan ak a sangoo ñoom ñii. Ñun ndax defaru def nañ loolu Sëñ Tuubaa?
Déedéet.
Bu jaamu nit dee am, xoolal ñaari version yi, ñan ñoo ci jaamu nit? Ku faatu ñu jël ko sang ko ba war koo denc, yow sangin ma nga jël di ko naan ak a raayoo.
Loolu de defaguñ ko nag.
Xam nga maa ngi doon wax benn point mais mënuma koo muñ, muy ci Omar Sall. Booy bi Zakariya la tudd, ab tijaan la woon. Ci daxwa yii ni ñuy def, Omar Sall dafa dem ba convaincre ko ci wahabiya. Fekk ne Yàlla sunu borom dafa teel a ibbi wërsëgam, mu nekk commerçant boo xam ne si bu mag la. Histoire bi ni ma koy déggee, ni ma koy netti noonu la koy déggee. Bu ko weddee bu nekk ma indil ko profit. Zakaria bàyyi tijaan ñëw ci wahabiya.
Man de sëñ Modou jaaxal nga ma, man de jaaxal nga ma man.
Yàlla sunu borom dogal booy bi di daanu, mel ni kuy perte alalam, di daanu di daanu ba ndërmeelu ci suuf. Omar Sall di jël kayit ak big di ko bindal ay saafara pour booy bi di sang ko naan ngir wërsëg bi ubbee ko.
Noonu jabarkat la moom, jabarkat la.
Man rus naa di fenal Omar Sall man sama jëm bopp.
Non, amoo jotom sax aussi.
Mais c'est que da ngay Da ngay gis sax ci ñoom naan lan moo waral mu génne enregistré bi ak lan moo tax nit di ko war di ko enregistré.
ku la gis xam loolu.
Mais lan moo waral kooku taxawu yedd Omar Sall ne ko def xutba juma? lan moo ci yoon nettali appel?
Non, man sax man sax sëñ bi Waaw, man sax sëñ bi wax dëgg Yàlla moo tax ma ne woon àjjuma jooja xëy na sax ñi ko ñi déglu xutba bi ba pare du am problème. Mais ji ci topp moom, parce que nit xel la am. Bu sëggee ruqo wala mu def lenn, maam ki mu ne ci ginnaaw dina xam ne moom kii di ma jiite moom fenkat la.
Waaw, te li ci gën a xoromu sax da ngay dégg gone mi daan ana appelu 16 heures bi, te nee na moom appel bi àjjuma la woon.
Waaw.
Xanaa kon ñoom 19 heures la ñuy julli àjjuma. Man loolu ma tey daf maa defi reetaan. Am na ci wahaabiya boo xam ne si xale la génn gut, waaye ma nga ca yoon wa. Dama koo gis mu def benn vidéo ci TikTok bi ne bu fekkee ne ñun Yàlla sunu borom rek moo ñu ñor, xel utiliser rek lay jariñ. Daan ne nañu utiliser suñu xel. Daan ne sëñ Modou mii de waxam ji moom laa gën a gëm ci waxi Omar Sall ji.
Non, yow la ñëpp gëm.
Daan ne wax ji dafa leer naññ te Omar Sall dafa indi ay wax ci biir audio bi, muy lan moo ñu wutale googu Omar Sall da koo indi. En fait mu daan ne appel bi 5 minutes la durée te lim nettali ëpp na 6 minutes di dem. Man de xel moomu ko Yàlla dénk dénkuma ko. Man de appelub 2 minutes demut ba 3 minutes su ma ko amee loo ma waxoon fàtte naa ko. Léegi moom mu enregistré appelub 6 minutes man koo tari comme na nga ko waxee woon. Man de loolu lu ma yéem la man.
Ah, da cee dolli lu ci bokkul, indi ci lu ci bokkul.
Te ñaar ya ma ñëwaat ci xam-xamu lasraar. Billahi allazi laa ilaha illa huwa. Am na koo xam ne ku mag la ci ñoom, ku mag. Boo ko sonalee ba sonal la da lay liggéey nga faatu. Man nag damaa pare ci bépp côté. Billahi allazi laa ilaha illa huwa, ku ci jëlu xalima jëmale ko ci man, ubbil naa la bunt yi. Sëñ Modou Touré laa tudd, sama wajuru jigéen soxna Ami Collé Soxna Ami Collé Touré Xam nga pour yàq nit ki il faut que nga xam turu wajuram jigéen.
Dañ laa mën a dara. gën a mag.
Soxna Ami Collé Touré mooy sama wajur.
Lii de moo gën a wóor.
Man ngeen a jël.
Barke sëñ Tuubaa.
Wallahi ku ci yëkkati xalima di bind Boo yeewoo, wallahi alazim, hôpital nga yeewoo.
Mënaluñ la dara, barke Sëñ Tuubaa. Sëñ bi, xam naa waxtu wi li ñu amoon mat na. Lan ngay tàggatoo, ban message ngay mujjee jàllale Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi lay déglu?
Waaw, xam nga
Di la masawu coono nag, di bég lool, ndax it lii tey bu nu ubbi woon téléphone bi, man maa ko tëj. Vraiment di nga gis loo xamante ne nii nit ñi bég nañ, nit ñi kontaan nañ.
Am na sama benn waay bu nekk Italie, ndeysaan, bi may ñëw.
Daa may ma téléphone 2 minutes bu mu nee am.
Nee na ma bi may ñëw, nee na ma maa ngi xaar appel bi.
xool ñaar ñu
Billaahi, daan na crédit 5 euros sax laa, déedéet, crédit 10 euros laay jënd ngir maanaam woote ci émission bi ngir bég.
Ndeysaan.
Xam nga problème bi mooy yow nit ki nan nga nekkee ab julit, Yàlla sunu borom daan ne la fiihi sifaa'un linnaas. Tawat joo mën di gis, saafaraam mu ngi ci alxuraan. Boo demee ci alxuraan fekk fa saafaraam. Yow nga ne ki ciy saafarawu nitu yéefar la, nitu njabarkat la.
Waa reen yi nag, reen yi ñuy jaay ñoom.
Waaw kay, léegi yow nan nga mënee jël ay reen di ko jox nit muy faju, te alxuraan nga ne duma ko jox nit mu faju? Te it wax la ci kaw nii parce que yaa ngi koy jëf ci suuf, parce que liñ gëm yaa ñu ko gën a gëm, mais sa politique laajul nga di ko médiatiser. Dafa am koo xam ne ci moo ma ko wax directement, enregistrement baa ngi fii.
Yow kay.
Xam nga lan la ma wax?
Sëñ bi, li nga yor doy na war.
Man sëñ Muntaxa daf maa yéem te ponkal la. Ne ma li tax mu yéem ma mooy li mu réalisé ci diine ji dafa bari. Daan ne li ma point yi ma ci gën a marqué mooy jumaa ji gi nga xam si moom moo ko taxawal, muy Masaalikul Jinaan. Daan ne ma ñaareel ba muy université bu mag bi mu taxawal Touba ngir ndaw ñi sàkku xam-xam. Daan ne kooku ku ne diine ñoru ko war nañ laa xoolaat. Daan ne man damay toog suñu jataay yi di ko waxtaane, waaye bu may def daxawa du ma ko mën a wax. Mais yow yaa ngi woote ci dëgg te ñëwee woo dëgg. Billahi allazi laa ilaha illa huwa, nii la ma ko waxee.
Sëñ bi.
Billahi wa rabbul kaaba.
Sëñ bi, tëjal fii nag, dootoo fi gëj. Bis ni ko tey mu mel ne man daal li le message bi may lancé mooy kooku li mu wax rek am. Sëñ Muntaxa fi mu toll ci diine ji, yaakaar naa ni daal xooloon kaa yi li ko fi jëlee, coronavirus, lan moo fi jëlee kaa yi moo gënoon a yellu, parce que baatin moom ñun xam ne ñii tubaab sax xam nañ ni baatin am na, ci corona lañ ko xamee. Sëñ bi, tubaab yi ñaata vaccin lañ ñu proposé? Man gis naa sama koñ ku jël ñetti vaccin, ñaari vaccin, bëgg a jël ñetteel ba daal di faatu.
Seetal loolu ci Yàlla sunu borom.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, maa ko gis. Am na ñaar ñett ñoo xamante ne faatu nañ te piqûre woon nañ. Sëñ Muntaxa xam ne ñii xamuñu li xew, maa yor vaccin bu garaaw bi. Le 11 na ma ñëpp fekk ci kanamu jumaa ji, nu wax ak Serigne Touba ba mu yëg nu. Lii la wax. Ma wax ak moom, tawat ji jóg fi. Xam nga li garaaw bi mu ne Yàlla lañ doon ñaan, nañ teg image bu garaaw la. Gis nga loolu, loolu moo jaroon na maam ñoom bu dee ay jullit lañ, ñu jël image yooyu, ñoom bu dee diine la ñuy defal, yóbbu ko ci yahuut yi, ne leen kii ci xasida la tënku, loo xam ne yonent bi lañ ko way rek. Xasaa yi di moom salaatu sitta bi maxi sitta, yonent bi lañ ko way. Sëñ bi ne kaay leen toog, Hizbut Tarqiyyah yi ne fee, kër sëñ Fàllu ñu baas ko, Daaru Salaam di riir, dëkk yëpp di riir, Masaalikul Jinaan di riir, jumaa ji ñu wër ko gaw ko, sëñ am sa taxaw ci kanamu jumaa ji, kenn waxut ak kenn, ku ñëw doo nuyoo.
Te loo ci xamut, naar yi dañ leen a gëmloo woon ne ñun jaamu ñu Yàlla, Sëñ Tuubaa la ñuy jaamu.
Waaw.
Yaa ngi dégg mawaahibu, boo ko tiimee xasida ak mawaahibu, fekkee ne bëgg yenent bi dëgg la ci yow, sa rongoñ dana tuuru. Te loo ci xamul, naar yi dem nañ ba tàmbalee jël xasida yi Sëñ Tuubaa di ko way, muy nataal yi leer naññi. Gis nga problème bi, bu fekkee ne may nga ma ci autorisation, ma dinaa la tegal benn audio, benn ndaw soo xam ne Waaw.
Non, yow da ngay ñëwaat. Yow il faut nga dem.
Maanaam
mais da ngay ñëwaat. Yow may naa la chaque mois ñu nga ñëw ñu bokk plateau.
Wala benn ndaw soo xam ne si Benn ndaw 15 at mu nekk ci sëyam te mënta am doom.
May naa la ko.
Yàllaa ma tiim de. Dem na hôpital fu nekk, bi mu ñëwee alquran sut laa ko jox. Audio baa ngi fi, boo mayee autorisation ma teg ko fi ñëpp di dégg. Wallahi lancim, ci weer wii la am doom. Bi mu amee doom la ma yónnee audio. Léegi yow ñëw nga daan ne ko bul dem ci ñaani kat, tàllal loxo loxo sa Yàlla, te Yàlla sunu borom daan nañu fattabaxa sababan. Léegi Yàlla sunu borom nan la ñuy bindee ba noppi naan nañu fattabaxa sababan? Kon ndax amoon na important mu di ñuy bind?
Sëñ bi, tàggatoo.
Ginnaaw moo yor suñu lépp.
Tàggatoo, sëñ bi.
Maa ngi sàkku ci ndaw ñi nañ sàkku xam-xam te gëstu ji, te ñu nangoo jàng. Bu fekkee ne diine ñor na leen, buñ naxasal seeni xel.
Te fonk sunu mag ñi, waaw.
Parce que sunu mag ñi, man damaa gisul lu ñu leen di ŋàññee, parce que lu toll ne xoola ko ci mel ne Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass.
Baye Niass, waaw.
Liggéey bi mu liggéey nii, yenent yi ñoo ko daan liggéey.
Nigéria lam fa def.
Yow lu toll ci ay millions yi millions yi doomi aadama nga jël leen duggal ci diine islam. Gis nga, xoolal waaru diine islam loolu la. Yow doo ñëw fekk say moroomu jullit nga di leen xas. Liggéey ana lan nga nar a liggéeyal Yàlla? Doo dem jël ay yéefar ki ñu ma xamul, ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, bëgguñu Yàlla, nga fexe bañ am cofeel ci Yàlla sunu borom dugal leen. Xoolal docteur Khadim Bousso mi ñuy xas jamono ji, ñaata doomi aadama la dugal ci diine islam ci Amérique génnee mu
Maa la ko imaam Khadim. Murit la.
Ba ci imaam Mouhamad Ndiaye, li ñuy dugal ci doomu aadama ci diine islam kenn xamul nu mu toll. Yow nag mënoo wax ne kii man maa ko dugal ci islam. Kon yow war ngaa xool sa diggante
ba pare bëgg a génne waa l'islam ci l'islam.
Effectivement.
Mais ay
parce que ñoom dañuy woote woo alquran ak sunna.
Ñoom ñooy
génn ñi ci sunna te nekkuñ ci, boo xoolee tënkuwuñ ci sunna. Te li tax tënkuwuñ ci sunna, pare naa pour débattre ci ki mag ci moom ba ci ki ci gën a ndaw ci ñoom. Wallahi alazim.
Sëñ bu yóbboo billaay bu yóbboo nga ñaan.
Maanaam amul lenn lu ñuy def loo xam ne yenent bi daana ko def ci gàttal. Lenn lu ñuy def loo xam ne yenent bi daana ko def amul. Xanaa li ñuy mbubboo ci kaw muy julleeg woor. Lu mooy loolu amul lenn lu ñuy def loo xam ne yenent bi daana ko def. Buñ nee maanaam ginnaaw yenent bi lépp lu fi sax biddaa la, buñ jàngatee alxuraan, ndax alxuraan tomb yi ci ginnaaw yenent bi la ñëw.
Ak buñ laal téléphone portable, yonent bi amuloon téléphone.
Nee nañ yooyu sax boo leen koy wax ay ree dañuy jàpp ndax jamono ji moo changé.
Waaw, comme jamono jee changé, nañ ñu bàyyi ñu changé ko ci Sëñ Tuubaa. Jamono changé na, Sëñ Tuubaa xew.
Xam naa daal moom li may tàggatoo mooy boo ñëwee ci kuréel bëgg koo jam, xoolal ka sas kuréel ba lan la jàngale ak ci lan la woote, nga tënk ca loolu. Yoon woo dem nag dana am ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim, am ñoo xam ne si ca la leen neex rek lañ nekk, ndax saytaane daf leen a man ba noppi. Moo tax Yàlla sunu borom daan nañu la am la anna jahannama minal jinnati wan naas. Keroog yowmal xiyaam dinaa feesal sawara ci diggante nit ak jinne. Waxul ci diggante yéefar, waxul ci diggante jinne, déedéet, diggante nit ak jinne. Kon bàyyiwut yéefar bi, bàyyiwut jullit bi. Te boo xoolee ba muy wax yenent bi bañ ko njabaree ba jàpp ko, lam ko doon wax lenn la: wallaahu yaxsimuka minan naas, maa lay musal ci nit ñi. Néewu ko maa lay musal ci yéefar ñi. Kon ci nit ñi nga xam ne génnewu ci doomu aadama. Te problème bi, hadis bi buñ ko weddee, man sama jëm bopp ma duggaat ci wahabiya. Abu Saïd al Xudri dafa mas a tukki, ñoom saxaaba yi dañoo mas a tukki. Yàlla sunu borom dogal ñu dal ci benn dëkk boo xam ne si buuru dëkk bi jiit da koo fet, amuñu ku ko mën a dugg. Abu Saïd al Xudri biñ ñëwee ñu daan ne leen ganal leen ñu. Hadis bi mi ngi ci Saxiixul Buxaari, te dañoo wax ne ginnaaw alquran moo ci gën a wér, ñoom sax wax nañ ko. Léegi biñ ñëwee dal ci dëkk bi daan na leen ganal leen ñu, gaa ñi daan di bañ parce que ay yéefar lañ te ñii ay jullit lañ, ñu bañ leen, ñu bañal leen. Biñ demee bay ñibbi, dagi buur bi daan nekk ñee di ay niti Muhammad lañ, tañ leen yoon xool ba xam mën nañ koo faj. Biñ demee ba àgg ci ñoom daan na leen ndax mën ngeen a faj li? Abu Saïd al Xudri daan ne waaw. Mu ne leen kon moccal leen ñu ko. Mu ne leen da ngeen ñuy weexal. Ñenn ci riwaayaat yi ñii nee nañ 20 xar la, ñii nee nañ 30 xar la. Ci wàllum ñaan gi ñuy weddi laay wax nan mënta sax saxaluñ ko ci alxuraan. Yaa ngi dégg Abu Saïd al Xudri, maanaam ci ëpp ci riwaayaat yi 30 xar lañ saxal, 30 xar lañ ko weexal ci loolu. Abu Saïd al Xudri mocc ko ba mu wér, ñu yëkkati 30 xar yi daal koy jox. Yàlla sunu borom daal di dogal ñu daal di delluwaat ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi daal di leen di laaj foo leen ko jëlee.
Baye Modou Mbaye Samb nee na utal na la mbubb.
Macha Allah, tabaarakallah.
Modou Mbaye Samb, soldaaru Sëñ Touba, le porte-parole du Masalikul Jinaan.
Ndeysaan.
Jàmbaar ji ne fii ci télé bi. Téye Masalik nee na yow am nga mbubb avant tout, ndax nee na ku mel ni yow murit yëpp a war a vee ci yow.
Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Baye Modou Mbaye Samb.
Parce que Addiyee dañ koy bañ.
soldaar.
Te Seydina Xaliw ci la rawe woon ñëpp. Nee na nit mënta rambu ëllëg. Yenent bi da moo wax ne keroog yowmal xiyam Seydina Xaliw dana rambu 70,000 keroog yowmal xiyam. Waxi yenent boobu nag damaa xamul dañ koy weddi am dañ koy saxal. Nee na nit mënta rambu nit yowmal xiyam. Léegi ñaar ba Abu Saïd al Xudri bi mu delloo ci yenent bi, ñu ne leen foo leen jëlee xar yi nii? Mu daan ne ko dafa am ku jiit mattoon, ñu daat ko koy luggal mu weexalee ñu ko. Yenent bi loo leen ko luggee? Mu ne ko Fatiha. Yenent bi dafa ree, daan na leen ku leen wax sa Fatiha day mocc, daan na leen sedd leen ma ci sama wàll. Nii leen ko yenent bi waxee. Kon loolu islam saxal na ko wala saxalu ko?
Sëñ bi, daanaka temps bi jeex na. Am na nag ñu ma naan sa numéro téléphone parce que lu musta am dina am. Dimbali ma rek ngir Yàlla nga joxe ko nit ñi jël ko, ndax am na ñoo xam ne bëgg na noo jariñu, ñii bëgg nañ laa xam, ndax li nit ñi waroon a def yow yaa nu ko defal, muy loo xam dañ la ciy sant. Ni ma def ba am sa numéro xëy na sax metti na tuuti ci man, waaw, mais damaa bëgg mu yomb murit yi.
Joxe ko nit ñi dégg ko, gis ko. Waaw, ku la képp ku la woon ak wax la loo xamante ne waru la ko wax. Ah, transféré ma numéro bi yow.
Waaw, xam nga
Man gars yi ñemewuñ ma.
Xam nga
Zahir lañ am te maa leen ko ëppale. Bismillah.
Xam nga loolu sax dama ci sawar, donte ñi ëpp ci ñoom danañ ma woo, waaye maa ngi déglu seeni wax pour xam lan lañ leen jàngal, lu dëppoo islam lañ leen jàngal wala lu dëppoo rek islam. Sama numéro 77 la, 325 00 36.
00 36.
Mooy Orange bi, mooy Tigo bi. 24 heures ci 24, boo ma woowee da nga ma jot.
Sëñ bi de, nan la bàyyi nga def ñaan parce que temps bi njott na.
Waaw, moom kay moom yàlla na Yàlla sunu borom dolli jàmm ci réew mi.
Amin, amin, amin.
Te di ñaanal président Macky Sall bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, li mu liggéey ci réew mi, ñu ngi ciy teg suñu bët. Amaana mën nañoo nangu, amaana mën nañoo bañ. Waaye wax dëgg Yàlla mi ngi liggéey moom.
Def de.
Wax dëgg Yàlla.
De Touba ku fa def hôpital bee rusuma taxaw wax ne yaa ngi liggéey. Man Touba ma ñor.
Man de waxuma ci cadre.
Fi mu ne nii koñ ba ma dëkk muy caaro yi, kenn defu fa dara. Maire bi dama koo mere. Mere woon naa président Macky Sall parce que maire boobu neexuma. Ndax defu fa dara. Man fa laa juddoo, ma koy sagoo. Ñaari dëkk ma gën a neex. Dëkk bi ma juddoo muy caaro yi, ma dëkk fa, màgge fa, tekkee fa nag. Awma koñ bu may rusa jaar. Mais tam beneen dëkk bi ma gën a neex ci àddina mooy Touba. Ku fa def bee hôpital 30 et quelques milliards, ma taxaw ne jërëjëf président Macky, jërëjëf ci hôpital bee.
Man de Yàlla xam na ne de ñu bari ci ñoom maa ngi jëflante ak ñoom, amul kenn ku ma ci mas a xamal ne ko Macky mi ngi liggéey, parce que amul njariñ ma wax leen ko ñoom, mais am na njariñ ma waxal ko peuple bi.
Waaw, jeex na, waaw.
Parce que wax dëgg Yàlla nekkul ne dama koo far wala damay politique, déedéet, parce que nit ki bu jëfee da nga naan jëf na.
Yow sax président Macky dinaa wax mu recevoir la quoi.
Waaw, buñ bu maanaam bëgguma ñu yor pas-pas yahudi yi daal. Yahudi yi nga xam ne dañuy xeex sëriñ
yahud ñoom ay yahud lan.
Boo duggee, xoolal, boo duggee YouTube, boo duggatee YouTube, tàppel histoire di wahhabisme.
Ay yahud lan.
Boobaa da nga xam, xam naa temps bi guddi na.
Sëñ bi ñaanal.
Ñu ngi ñaan di tàggatoo. Di tàggatoo bu rafet.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xëy na Yàlla sunu borom mooy wuññi ñàqaree, waaye ñaan gi buñ ko déggee dinañ xam ne Yàlla sunu borom am na lu mu jaarale ci mbindeef yi.
Ayca.
Muy laa ilaha illallah al hakimul karim, laa ilaha illallah al aliyul azim.
Amin, amin.
Subhaana rabbu samawati sub'i wal ardina sab'i wa ma fihinna wa ma baynahunna wa rabbul arshil azim. Wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma adrabuka fi nahrihi wa a'uuzu min sarrihi wa a'uuzu bika min sarrihi wa asta'iidu bika alayhi fatfinihi bima sita. Yàlla na Yàlla sunu borom dolli jàmm ci réew mi. Te lépp lu fiy fitna, Yàlla na ko Yàlla sunu borom fësal ba mel ne fitna yi Omar Sall ji nii ni ko Yàlla sunu borom jaarale ci man, Yàlla na ko Yàlla sunu borom bi yàgg lay fësal ci anam bu ni mel. Ci barki Seexul Xadim mi ñu yaakaar.
Golo yi ci tool bi moom.
Ginnaaw nee nañ nit ki wërta sant ku dul Yàlla. Man de maa ngi sant Serigne Touba bu baax a baax. Te wax ji bu ma dee dugal sawara naa dugg sawara.
Maa ngi murid barki Seexul Xadim.
Wax ji bu ma dee tàbbal sawara.
Bu yàq plateau bi nag. Yaa ngi bëgg nag dugg nag. Si fi plateau bi jeexee nag ngay bëgg a dugg nag sama surface nag.
Waaw, yal na Yàlla sunu borom dolli jàmm.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla sunu borom, yal na Yàlla sunu borom ubbi sunuy xol. Ñi xam-xam ñor, yal na Yàlla sunu borom ubbi seeni xel. Nañ yër téere yépp, li ca wér ak lu ci wérut, la wér ñu jël, lu wérut ñu bàyyi. Bu fekkee ne nit ki dañ la koo bañ loo, gëstul ay mbiram rek. Bu fekkee ne nit ku xam ne si dëppoowut ak islam, sànnil. Léegi nag yow lu la islam wan ci moom, jàppal te nga fësal ko. Yàlla na Yàlla dolli jàmm réew mi. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa.